مرتجى. سلمت من الأحداث.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء، وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Barke Borom Tuubaa. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay. Mbokki auditeur ak auditrices yi déglu seen rajo télévision Baol Média FM, première rajo digital ci Mbàkke Bawol, diwaanu Bawol ak li ko wër, rajo bi jiitu samp ay reenam ci Mbàkke Bawol ci tableau caabi immeuble bi tim xal wa jëm Tuuba, dëkk bu sell ba. Nu ngi siyaare sëñ Muntaxa moom sëñ Basiiru, di ko ñaanal mébét yeeg soobu gim soobu ci liggéey sëñ Tuuba, Yàlla na ko àggale nu ànd ko moom na mu gën a selle. Naka noonu sëriñ Amdi moom sëñ Moodu Mbend Faal, xalifa général Baye Fall, naka noonu sëñ Rijal Sekk Gëm Bàmba sunu wasila, ak foofu xalifa général nekk, ak képp koo xamante ne njiit nga fa nga nekk, Yàlla bu yaakaar yàkki ko te daal na nga àgg ni yoon ca jariñu jariñe. Mbokk yi, modèle siwaat fii ci immeuble bi tiim xal wi jëm Touba Mbàkke, dëkk ba sell ba, ci studio bi ñu tuddee Mbaye Modou Diop, way juru Modou Diop caat, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak mboolem way dawlu ya, mboole ca Mbaye Mangoone Caam doonoon sunu xarit di sunu soppe, Yàlla def mu jiitunu te xamunu ko ci topp ñun soppante woloon, Yàlla na ko fa Yàlla may jàmm te ñu nit ñu sax ci jàmm ba kere ñu koy fekki. Mu mel ne dañ ci boole suñu xarit sëñ Faal daanu wooye ca Gàmbi, di suñu soppe di suñu lépp, Yàlla na ko Yàlla doon leer ak way dawlu yépp. Naka noonu Baye Moustapha Wade, Mbaye Mbay Wade, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Mbokk mi, mu mel ne tey yemook gaawu 18 fani rakkaati gàmmu atum 1445 ca gàddaay ga, 1445, di deux ñaari fan 12 mois 2023. Mu mel ne émission bi ñu ngi bëgg a dikk ak yéen ci li koy laltaay, muy waati wolof yi. Tey nag dañuy jëkk a jukki caax yi. Waaw, bu ko defee sëñ Modou Diop Thiat bu ma lee xalam tuuti rek ma den andi leen caax yi.
Amoon naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbaña boyal nañu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf mbokk yi, yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi, rajo télévision bi jiitu ci digital fii ci Bawol. Tey nag ñoo di leen yenn ci cax yi. Ma ne la dangay jël benn cërub jigéen génn ci yetti turi jigéen, benn cërub jigéen nga génn ci yetti turi jigéen, ay tur. Waaw, loolu laa lay laaj. Ma di la laaj itam li baykat bëgg, moom laa lay laaj li jëkk. Mooy li baykat bëgg. Ñaareel bi tam di ak garab. Sama lu jëkk baykat da koo bëgg. Ñaareel bi di turu garab. Nga boole ko mu jox la ab dëkk akub quartier, moom lay tudd ab dëkk akub quartier. Sama lu jëkk baykat da ko bëgg, ñaareel bi di turu garab. Ñu bàyyi ci xel. Kon mani la ndund ci kaw ndee ci suuf, ndund ci kaw ndund ci suuf boog ndee ci diggante bi, ndund ci kaw ndund ci suuf ndee ci diggante bi, ndund ci kaw ndund ci suuf ndee ci diggante bi. Sama lu jëkk aw sant la, sama lu jëkk aw sant la. Sama ñaareel góor da koy def, jigéen da koy def, boo ko boolee mu jox la lu ñuy lekk di ko togg. Sama lu jëkk aw sant la. Ñaareel bi góor da koy def, jigéen di ko def, boo ko boolee mu jox la lu ñuy lekk, des na ko togg sax. Kon ñu bàyyi ci xel. Sama lu jëkk sant la, ñaareel bi góor da koy def, jigéen di ko def, mu de aw sant. Ma anilaat la beneen boo xamante ne dama la sant wi nga xamante ne xeexukaayu njanaaw la. Sant aw sant di xeexukaayu njanaaw, aw sant di xeexukaayu njanaaw. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Xeexukaayu njanaaw aw sant la. Ma dikk ci nag waatu wolof bi muy gor. Moom laay laaj lan mooy gor, lan mooy ger, lan mooy gore. Gor, ger, gore. Ngor maa ngi koy laaj le ngor, ngóor, ngor ak góor, góor ak goor ak góor góorlu, yooyu yëpp dañoo xelleme. Ngor, ger, gor, goor, ngóor, góor, ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaw, ngóor ak ngóora, ngóora itam mooy lan ngóora. 88 628 19 05, ku bëgg a tontu ci ngay jaar, ku bëgg a indiw seex itam nga jaar ci 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Kon cax yaa ngi noonu, waati wolof yaa ngoogu. Yéene nga ànd ak rajo Baol Média ci Mbàkke Bawol, tabla caabi ëttu Baay Seex. Ngeen ci ànd ak Baay Seex Gay Rijaal bëgg fàll noo ko boo ko bëgg.
88 628 19 05, mbokk nga ci ligne bi. 88 628 19 05. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk, bisimilah.
Baye Cheikh.
Seck Rijaal, ku baax kooku?
Cheikh Modou Diakhaté, Daaru Salaam.
Ah, Cheikh Modou Diakhaté, Daaru Salaam. Ndeysaan, kooku Cheikh Modou Diakhaté la dinu wooye Daaru Salaam. Ndaa mel ne da bëggoon andi cax wala mu tekki cax, kon ñu bàyyi ko xel rek mu jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mu mel ne dama ne la maa ngi lay laaj gor, ngor, gore, góor, ngóor, ngóora, loolu laay laaj ak goor. Ma ne la cax naa la itam, waaye ni ma xalam ma doog a ñëwaat ci cax yi.
Amoon naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbaña boyal nañu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba. Amoon naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbaña boyal nañu nag woowey mu janloo Sëriñ Tuuba.
Ah, jërëjëf, jërëjëf. Di jekkamoor yi moo ne ci xarala gi bi Modou Diop ne ñokket moo ne ñuun fas yéene ànd ak ñun. Kon yéen ñi déglu rajo Baol Média, 88.5 mooy fréquence bi. Boo bëggee bokk ci waxtaan wi nga def 88 628 19 05. Ñuy gërëm di sant Sëriñ Fallou Lo mi fi jóge léegi ak Sëñ Fallou Fall ak Sëñ Fallou mi ñu dalaloon, ñu doon waxtaan ci wàllu ñi bëgg a yor réew mi ëllëg seenu doxalin. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Cheikh Gaye.
Kooku soxna Adama.
Cheikh Ndoye.
Ah.
Cheikh Ndoye.
Ah, soxna Cheikh Ndoye.
Cheikh Ndoye Cheikh.
Sëñ Cheikh Ndoye.
Moom suñ Basiiru alxuraan.
Ah, sëñ Cheikh Ndoye.
Waaw neen.
Laa ilaha illallah, ay waa ji, saa waa ji. Maa ngi lay bëggee.
Ñoo ngi lay siyaar lu bare bari di la ñaanal jàmm ak tawfeex.
Amiin waay.
Émission bi neex na lool.
Ndeysaan.
Sa sëdd de yaa ngi nii tëdd.
Maam Faati. Ay.
Ca ngóore lu mu doonate?
Waaw, mu ne. Maa ngi laaj ngóora mooy lan ci wolof.
Ngóora. Ak njàmbaarte.
Ak njàmbaarte, ngóor nag.
Ak ngóor. Ab xale bu góor la. Waaw.
Buñ ca tollee si.
Bu dee xale su góor. Xale su góor.
Bu santee si rek. Day daal di ndaw.
Waaw.
Ma ne. Goor mooy lan, goor?
Goor aw tëddinu mala la.
Nu muy def?
Day sukkub ñeenti bëti moom yi. Teg biir bi ci suuf.
Gor nag?
Gor ab maanaam aw defin la. Comme ça nga séq ak nit ki ay wax. Nga def ko na nga ko waxee woon. Mooy mu def ko na nga ko waxee te tegguwoo sa dara, moom it teggu sa dara.
Ah, gore nag?
Gore mooy maanaam ku def loo xam ne ni da ngaa diggeeg nit ki. Mu jox la lam la jox, nga war koo jox. Te la nga ko war a joxe maanaam wàññiwoo sa dara, da nga koo joxe comme na nga ko ko waxee.
Loolu mooy gor. Mooy gore.
Waaw.
Ah, sëñ Cheikh Ndoye, jërëjëf. Ñu ngi koy siyaar di ko ñaan.
Dama doon joxe aw sax.
Waaw, na ñëw.
Maanaam loo xam ne nii. Nit ku ne bëgg na ko bu xëyee. Am aw sant sa mujj.
Aw sant ñu mujj.
Waaw, boo ko boolee mu jox la benn turu mala.
Nit ñëpp a ko bëgg.
Waaw, ñëpp, kenn ku ne bu xëyee moom lay ñaan Yàlla.
Ah.
Waaw.
Aw sant.
Sant.
Waaw.
La koy mottali moo di sant.
Aw sant ah.
Waaw, léegi nag boo ko boolee nag mu jox la turu mala.
Ah, waaw. Jërëjëf.
Baax na.
Sëñ Cheikh Ndoye.
Ma jox la sa sët bi.
Waaw. Soxna si yow.
Waaw baba.
Ñu ngi lay siyaar gay balla.
Kay baal la.
Ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm.
Ah, ñoo ngi koy delloo baay.
Ah, ndajem siin kan ma lee siin lay kan ma lee mu ñëw de.
Ndaje ma xanaa.
Waaw.
Waaw kay, yaa ngi si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Mbawar kay démb ñoo fa bokk nekk, moo ñu andi ba corniche sax.
Sëñ Cheikh Mbawar Fall.
Waaw, mu ñu andi ba corniche de.
Ah, tarkaal la de.
Mbal Moom sama waay la moom, dama ko ne yow sama sëriñ nga léegi, yow dootoo sama sët, dootoo sama doom.
De moom macha Allah moom. Ah, Kuy bëgg ku baax bëgg ko moom.
daa laa bir lool. Ah, waaw. Ku baax ku yaru la de.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ku yaatal ku yaatu de, wax dëgg Yàlla roykaay la de.
Amiin waay, amiin.
Yàlla way may lu ko noppal.
Waaye di siyaare waa groupe. Ñépp kulim na ngay jumbaaloo matal.
Ndeysaan.
Waaye siyaare naa ñépp. Waaw, sama mag yi sëñ Ali Fall. Maam Seex Mboor, sëñ maam Lam Fall, sama rek maam Balla, ci ma rëkk te du ma rëkk.
Wallaay moom itam day dem noo àndoon.
Sama mag ju baax ju jigéen jëli ca kër ga yaatu lool ngay Balla maam say gay.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla ñaa ngi siyaar ñëpp tey ñaan Yàlla rek suñu borom defal ñu tawfeex fi ak Liggéey def.
Amiin kay. Amiin kay Balla.
Suñu waajur yi jiitu ji nag ci waag sëñ Tuubaa maam Seex Ibrahima Fall.
Amiin kay Balla.
Ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg lool te ànd ak wér gi yaram.
Amiin kay Balla. Amiin kay Balla.
Tey ñaanal sëñ Cheikh naam sëñ Abdoulaye nag suñ borom yëkkati ko.
Amiin ndeysaan, loolu ku ko wax.
Barke sëñ Tuuba Mbàkke, barke Cheikh Abdoulaye ne baayam bu baax ba.
Ku ko def de man nga ko defal. Ñaan googu.
Ah, xanaa man sëñ Cheikh naa lu ci bàyyi man def man nga ko defal bàyyi sëñ Cheikh naa daa baax de.
Sëñ Cheikh naa kay nag moom duma ko xëccoo
kenn la. Baax na kon siyaar naa ñëpp.
Jërëjëfati soxna maam Faati.
Waaw.
Waaw sëñ bi.
Ñoo ngi siyaar Maskoora ñan.
Seeral nga sama xol de, waa soxna Maskoora.
Ak Ndeela Seen.
Ak Ndeela, waaw.
Ak Modou Ndiaye.
Séeréer bu déggul kaame.
Keroog maa ngi la dégg nga naan da doon ngénte fan yee.
Waaw, da doon génn keroog.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla may tawfeex ak wér ak wér la.
Jërëjëf.
Baax na, tawfeex, ma diglu kon cax bi ba ci kanam.
Waaw, baax na. Jërëjëf, kooku mooy Serigne Cheikh Ndoye di ñu wooye foofu ci kër sëñ Bass, di ko ñaanal jàmm. Doonoon ku sës ci sëñ Bassirou Fall alxuraan, di ndeyjooram di càmmoñam, di ku yaru, ku yaatal, ku gëm, ku taalibe. Yàlla na àgg na yoon ca ndok du ko mënal dara. 88 628 19 05, 88 628 19 05, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Ah, waaleykum salaam, kooku de maama.
Waaw, maam di moo leen di siyaare.
Maam, ñu ngi lay fay di la ñaanal jàmm.
Mbaa yéen ngi ci jàmm.
Ñoo ngi sant baax maam.
Xam naa sama xel daa ñeexut.
Waaw.
Ndax léegi xam naa, waaye bu doon ca ba ma toll ci di takki fa fos.
Ah.
Di yafali fos, di takki fos. Di doxi bokk. Daanaa ko jëfandikoo de ca sant woowee. Ndundi ci kaw, ndundi ci suuf, ndundi ci suuf.
Ndee ci diggante. Wallaay.
Waaye ab gawar yàgg na koo am de.
Wallaay wax nga dëgg.
Yàgg na koo soxla it.
Allahu akbar.
Gawar bu ko manqué manqué nga gawar.
Dëgg la waay.
Ndax ku mef ñaandu boo ñëwee.
Ah.
Bu ca déwén saa loo am ci nga ko wute ak teg.
Cey.
Nuyu naa ñëpp, gërëm ñëpp, di doole ñaanal ñëpp jàmm.
Ah, amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf, kooku mooy maam Sada, maami jataay bi di maami rajo bi, ñu koy siyaare, di siyaare Baye Mamadou Bari, Baye Cheikh Ndiir, Baye Ousmane Gueye ak sëñ Amari Gueye sopp Xaadim, sëñ Abdoulaat Sall Ikab, soxna Adama Fall ak sëñ Aliou Thiam Wude Ikab, di ko ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp.
88 628 19 05 ci ngay jaar. Kon maam am na lu mu wax, waaye danaan ci ñëw léegi. Mbokk, bisimilah. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Génneel ma ko. Waaw, mu duggaat ndax mel na ne lënkaayam di kër dem mi ngi jeex te mënta wax. Loolu moom duñu ko bëgg ñun waa Baol Média. Dañuy bëgg rek yëf yi di tegu ci yoon, kenn ku ne gis ci boppam. Boo amee 40 dugg, boo amee 100 dugg, boo amee 200 waxaale wuñ ko. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar ngir mën a bokk ci waxtaan wi. Baye Cheikh Gueye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg. Kon maam Sadda andi na baatu maf ñandu. Maa ngi laaj lan mooy maf ñandu. Maf ñandu tudd na ko ci biir wax ji, ci baatu wolof la. Andil ma xalam.
سلمت من الأهداء ترى ما ارتجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا. سلمت من الأهداء ترى ما ارتجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا. وسني لا من زادا واتخامة يا ربي وبربي ذوي البعد والقربى.
88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Mbokk, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ku baax kooku?
Baye Cheikh, maa ngi lay ziar, Mahmadou Sakho.
Ah, Baye Mamadou Sakho, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, di ziar Baye Sakho moom gën léegi. Di ziar suñu mujj jàkk mboolem kilifa gi yëpp rek. Baye Cheikh de jërëjëf, amat na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Baye Sall de maf ñaan, Baye Sall, Baye Cheikh de maf ñaan moom. Mooy war boo xam ne loolu te dara amatul teg. Xam nga teg léegi la, waaye mag ñi bu ma saa takk fas, Baye Cheikh ba takk ci teg gi. Def ci dëgër yi nga def ci tànk toog. Dara dax ko teg.
Cey.
Léegi nag war boo xam ne amatul teg nag, dara laloo ci dara nag mooy maf ñaan.
Mooy maf ñandu.
Mooy maf ñaan, waaw.
Ah, laloo dara ci waru fas wala am mbaam wala gileem ca laloo tegoo ca laloo ca dara.
Tegoo ca laloo ca dara rek.
Yéeg ca noonu rek mooy maf ñandu.
Mooy maf ñaan.
Jërëjëf.
Loolu nag wuuteeg nag, xam nga ak teg Baye Cheikh ak teg leneen la woon. Teg bu ànd ak dëgër nga toog ci teg say dëgër yi sa tànk sa dëgër yi. Dara ci ko Yàlla xam. Macha Allah, daal moom ñëpp wax dëgg Yàlla moom bi mu xewee sax yàggul, xam naa léegi la, waaye moom barki moo ñëwee rek mi ngi am wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal mooy wax ñaan Baye Cheikh, war gu ànd teg daal ak laltaay mooy ñaan. Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax Baye Cheikh, jërëjëf.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw, kooku Baye Mamadou Sakho la, ñu koy ñaanal jàmm ndax moo yor léegi émission bi Baye Mangoone yoroon, di ko ñaanal jàmm. Cheikh, ñu ngi koy siyaare Cheikh Dioum. Mu mel ne sëñ Cheikh Ndoye joxe woon na fi tax, waaye dama ko doon bind diggante ba mujj àgg, waaye dana woon lool nit ñi, nit ñëpp a ko bëgg. La ko ñaareel de mu jox la turu ak turu mala mu jox la. Nit xam ne nit ñëpp a ko bëgg. Waaw, mu ak lan muy turu mala ñaareel ba da laa jàppatu. Xam naa bu ma nee duggaat ci 88 628 19 05 rek leeral ñu ko. Ñuy siyaare mag ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp. Baye Makhtar Fall ñu ngi koy siyaare, dëkke foofee ca Buqatul Mubaraka Sandindi ca Ndindi, moom itam def émission léegi ba jóg.
Sëñ Fallou ñoom doog a toog, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Beral cant ak nuyoo Baye Jaañ Fay asraar nekk fii ci rajo bi di firi gént yeeg yu mel noonu. Ah, ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak sama xarit Oustaz Mbaye Ndiaye di xaritu soxna Magat Ba, di ko siyaar di ko ñaanal jàmm. 88 628 19 05.
Siyaar nan.
Waaw, ku baax sëñ Cheikh.
Waaw.
Waaw.
Loo xam ne maanaam kuy xëy, ku xëy ku ne da nga ko ñaan.
Waaw, ku xëy dina ko ñaan.
La koy mottali nag moo di sant.
Moo def sant, waaw.
Boo leen boolee ñoom ñaar, mu jox la aw turu mala.
Waaw. Waaw. Ah, ku xëy ñaan ko. Waaw, ku xëy ñaan ko. Jërëjëf, jërëjëf. Kon loo xam ne ku xëy ñaan ko la wax, la ko mottali di aw sant, boo ko joxee muy turu mala. Andil ma xalam.
Amoon naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbaña boyal nañu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba. Amoon naa ni nag waa xam ni
628 19 05, mbokk bisimilah. Salaamaaleykum.
Ngay rijaal bëgg fàllu.
Noo ko bokk bëgg de.
Ñoo ko bokk bëgg.
Walaay, noo ko bokk bëgg.
Waa turu mala woowu mu wax de. Ku xëy daal ñaan nga Yàlla yend ci jàmm. Jàmm. Te Jóob sant la, boo ko boole muy jàmm Jóob.
Cay. Laa ilaaha illallaah.
Ba ci kanam.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kon soxna dafa mel ne kooku soxna Adama la. Nee na mooy jàmm Jóob. Kon 88 628 19 05. Cay gaa yi daal, macha Allah, macha Allah. Ah waaw, ana muskoor waay. Ay, allahu akbar. Kon mu mel ne jataay bi andi nañ fi ay waati wolof. 88 628 19 05, bisimilah.
Waaw, indi na ko de.
Waaw.
Waaw, dikk na kay, noonu la.
Sëñ Cheikh.
Baax na, toog ci kanam.
Ah, doo fi bàyyi weneen.
Maa ngi ñëwaat.
Waaw, baax na, macha Allah. Sëñ Cheikh Ndoye, soxna si andi na cax wi. Mu mel ne andi woon nan fi cax, mu ne cax wi dane benn cërub jigéen nga andi ci ñetti turi jigéen, benn cërub jigéen nga andi ci ñetti turi jigéen. Boobu maa ko joxoon. Benn cërub jigéen nga andi ci ñetti turi jigéen, maa ko joxe woon. Ko itam ma ne la woon baykat li sama lu jëkk baykat da koo bëgg, ñaareel bi di ak garab nga boole ko, ñaareel gi turu garab la, nga boole leen mu jox la lu baykat bëgg laa la wax, nga boole kook turu garab mu jox la turu dëkk mbaa mu jox la turu quartier. Bu dee turu dëkk ban la, bu dee turu quartier ban la. Li baykat bëgg nga boole kook turu garab mu jox la li nga xamante ne mooy turu dëkk wala turu quartier. Quartier ba sax am na fii ci Touba. Allahu akbar nag, ndax mu gën a tee yomb. Ndee ngeen dikk nag de, may siyaare sama jarbaat sëñ Mor Mbay Siise Tambe du nekk ca Ndindi. Yal na Yàlla dooli wér ak wérle sëñ Abdul Karim Makarimal Axlaax. Naka noonu ndi siyaare tam ki nga xamante ne mooy sunu jarbaat Daam Tambedu, di ko ñaanal jàmm. Xam naa ñu ngi ci wàccaayu sunu ndajam siin mi, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Cheikh Abdou Gaye suñu jarbaat ñu ngi koy siyaare, suñu doom ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Sëñ Moustapha Gaye sunu rakk dëkk fii ci Daaru Manaan, ak soxna Maam Jaar ak soxna Dabasi ak sëñ Aliou Gaye ak xale yi ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, dina ñaanal jàmm. Naka noonu nag ñuy sàkku ku nu ñaanalal sunu sëriñ, suñu xarit sëriñ Seexuna moom sëñ Abdul Ahad, Yàlla defal ko wér ak wérle, Defal ko ko ci njaboot gépp ak ku ko ko yéene ak njabootu sëñ Cheikh Abdoul Ahad gépp. Naka noonu sama xarit sëñ Sadex Gàkku, maa ngi koy siyaar, beral ko cant ak siyaare, ndax sopp na te jàpp na te deltu ginnaaw deng deng defu ci dara. Kon ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Kon Malaw Sow, booy boo nga dugg rek woote, ndax dafa mel ne gëj nañoo déggante. Maala Njaay ñu ngi koy siyaare. 88 628 19 05 ci ngay jaar, 88 628 28 19 5, wala nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 8. Bu ko defee rek ngeen mën a bokk ci waxtaan wi. Crédit lay doon, du doon buñaa, du doon bonus, du doon xeet yooyu, waaye crédit nu mu toll 40 360 yooyu wala 100, loo ci am di nga mën a joxe cax wala nga teqi cax. Kon nu ngi leen di xaar ci 88 628 19 05. Kon andil ma li nga xamante ne mooy Salimto ma dégg.
Rasul buñ ko doonante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Ngir abi taalibay saabaay Abdoulaye jur nabi tano bokk maam Abdul Manaaf jadda simi. Rasul buñ ko doonante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi.
19 05, 88 628 19 05. Yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg ci émission ëttu Baye Cheikh, muy am gaaw ak dibeer, mi samedi ak dimanche, di leen ko defal ginnaaw 9h30 incha allah. Nu fas yéen ci ànd ak yéen. Kon ñuy siyaare sëñ Cheikh Fall Mbawar, di ko ñaanal jàmm ak doomam sëñ maam Cheikh Fall, di ku baax ku bëgg yëfi wolof ni way juram, di ko ñaanal jàmm. Naka noonu tam ñu ngi siyaare Baye Daam Gay ca Gede, soxna bu sa gay ci marché Maam Binta, soxna bu sa gay ñu ngi koy siyaare, soxna Xadi Gay ca Pulaaya, soxna May di siyaare itam soxna Mati Gay ca Lansar ak Njaay Seex Njaay ak Yaay Alla Njaay ak soxna Faat Sekk, yaay Sekka Fall. Di siyaare sëñ Modou Gay Kana, sama doomu bàjjan, di ko ñaanal jàmm. Naka noonu ñuy siyaare personnel Baol Média bépp, di jëkkamoor yi mu ne ci xarala gi, sëriñ Oustaz Diop, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Muy Ibrahima, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Soxna Ami Bëgg Fall.
Ah, soxna Ami Bëgg Fall, ñu ngi lay siyaare.
Touba Mbobérène, waaw, yaa ngi ci jàmm.
Ah, ngi sant baax.
Waaw, ñuy teewlu émission bi am na solo, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaahi daa am benn cax boo bëgg na laase.
Bismillah.
Waaw, maanaam loo xam ne baykat da koo bëgg. Te boo ko defee sab xarit bu ko xamee bala. Boo ko boolee mu jox la benn turu mala, loo xam ne baykat bëgg na ko. Ak loo xamante ni boo ko def, ak loo xam ne boo ko defee sab xarit bu ko xamee bala. Te boo ko boolee mu jox la benn turu mala. Waaw, loolu laa bëgg a laaj.
Lu baykat bëgg ak loolu boo ko defee sab xarit mu bala.
Boo ko defee sab xarit bu ko xamee bàyyi la.
Bu ko xamee bala.
Ñaareel boo ko boolee mu jox la benn turu mala. Waaw.
Boo ko boolee mu jox la turu mala.
Waaw.
Waaw.
Baax na la, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Ami Yaay Fall. Kon andi ma li nga xam ne mooy xalam.
Baabulaay lam yaaku murtaja. Ku naa ma bëggoon Seex Bamba teew koon mu léegi la xanaa kaani doom ba Alam di Mustafa salim to. Kuna ma bëggoon Seex Bamba teew koon mu lekki la xanaa kaani doom ba tax ñama Seydi Fallilo salim to. Mamad al Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salaaman man bi xaat ma laxya salim to. Turaan ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja.
88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Cheikh, ñu ngi ziar bu baax de.
Ku baax kooku?
De Modou Lay la.
Sëñ Modou Lay.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax de. Alhamdulilah.
Sëñ Modou Lay, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi ziar bu baax, alhamdulilah.
Sëñ Modou Lay, loo andi?
Waaw, dama bëgg tekki benn indi.
Ay ca, tekkil benn andi.
Mooy bi nga doon wax naan xaw ma lu njanaaw di lan.
Dama ne la.
Waaw.
Sant wi nga xamante ne.
Waaw.
Xeexukaay njanaaw la.
Waaw.
Moom laay laaj.
Waaw, mooy sant président bi Sall.
Waaye yow la kan?
Modou Lay. Ok, njagal ak.
Waaye dégg ngeen ko bu baax.
Waaw.
Sëñ Modou Lay mi fi caxoon caxay jaaxal gaay moo waxaat loolu.
Ah, am boobu bëgg a indi de teg ko fi rek ba ci kër.
Ayca.
Mooy ñaari sant yi nga xam boo ko boolee moo taawu àdduna bi yëpp.
Allahu akbar. Waaw, jërëjëf sëñ Modou Lay. Kon Alima Salim to.
أبا بكر صديق زاد والوفا رفيق النبي المصطفى خرن بو. أبا سفر الفاروق قد رواه نادر في تسدين مصطفى إذا سقطه.
628 88 628 19 05. Kon kooku mooy sëñ Modou Lay Njakal ak Mbàkke. Nee na ñaari sant yi taw àdduna lay laaj, ñaari sant yi taw àdduna. Allahu akbar. Ndax du asamaan? Ah, moi asakat ku ko sant xam ne maan ku sant maan. Gis naa ko sant Maane de, waaye maan ndax am na asamaan? Asamaan kay tawut àdduna, daa tiim àdduna. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ku baax kooku?
Waaw, kii de Amadou Fall Ka.
Amadou Fall Ka.
Waaw, fii ci Mbarama. Pël bu déggut olof.
Foo nuy wooyee?
Waaw, benn sax boobu la waaj kii waa ji wax.
Ah.
Loolu Jambu Jóob la, Jambu Jóob.
Ah, waaw.
Li mu wax turu mala nga boole ko sant.
Aha.
Jambu Jóob la.
Cey, allah akbar.
Seen émission bi nag, Yàlla xam na ne lu ma neex la ndax diñ ci jële xam-xam.
Wallaay, noo tuddati?
Man Amadou Fall Ka.
Ah. Fooy wootee?
Fii ci Ngiraaneen.
Ngiraaneen.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf waay.
Amadou Fall Ka.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare.
Fii ci Ngiraaneen.
Ci Ngiraaneen.
Waaw.
Ndeysaan, di la ñaanal jàmm.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ak
Kontaan nañ ci émission bi bu baax a baax.
Ah, ndeysaan.
Waaw, ndax waxi démb la daal.
Waaw.
Wallaay.
Cay, wax nga dëgg de.
Baax na ci lool, baax na ci gone yi de, ndax xam nga ni gone yi fi mu ne moom xamatuñ yooyu yëpp.
Ah.
Wallaay.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Jeex naa la.
Ah.
Kosam noppu jeegom.
Kosam noppi jeegom.
Ah.
Kosam noppi jeegom de gannaaw nax boo xam ne.
Eh.
Mu ngi jur muy nampal.
Ndeysaan, mu ngi Mu ngi ëmb.
Fekk mu ngi ombaat. Waaw.
Jërëjëf Amadou Fall.
Waaw.
Eh, jërëjëf, jaaraama.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Sama xol sedd na.
Fàtte woo sa bopp.
Jërëjëf, sama xol moo gën a sedd waaye.
Fàtte woo sa bopp, fàtte woo sa cosaan. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah. Amadou Fall Ka, laaj naa ko kosam nofru jeego muy soowum juróom benni nopp, moom laa ko laaj. Soowum juróom benni nopp, mu ne ma mooy nag wu ëmb te fekk mi ngi jur di nàmpal.
Siyaar naa la.
Waaleykum salaam, ku baax kooku? Baye Cheikh Ndoye, bismillah.
Loolu de moom mooy bay njaay rek.
Ah.
Bay ak njaay rek la. Ñaari asamaan yi maanaam sant yi taawu àdduna.
Ah.
Bay la ak njaay.
Ak njaay.
Waaw, ñoom ñaari sant yooyu la.
Waaye yow Baye Cheikh Ndoye, yow moom bay ah, man de sama seex ji taxuma yeewoo dara nag. Ah, seex a ngee tekki ko wala lu mu demee noonu te ah, waaye yow ah, man sax man bu santoon gay sax, waaye sant Ndooy, ku sant Ndooy gën a mus ku sant gay. Loolu parce que ngeen koo dégg andi ma sant waay ba ma ñaxtu bala ñu.
Tabaxaan ba woo salim toog turaar ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaaku murtaja. Aman naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal naa ñu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba. Aman naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal naa ñu nag woowey mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxda woo aliyo salaam ahman bi xaat ma lax we salim to turaat ma tijaali rabbi babulay lam yaaku murtaja.
A jërëjëf di jëkkamoori ci xarala gi, yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi émission ëttu Baye Cheikh, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg. Mbokk mi ñu ngi siyaare di ñaanal Yàlla wér ak wérle mboolem personnel Baol Média, maam Góor Mbay ci soppe yi, sëñ Ibrahima Khalil Oustaz, moom itam naka noonu ki nga xamante ne mooy sëñ ba Gay waay tey def émission mélodie waay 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 tur may rëcc waay, di ko ñaanal jàmm. Di siyaare soxna Ndey Njaay ak soxna Ndey Njaay neex ceeb ak soxna Ndey Njaay Ngom ak soxna Ndey Njaay furwi ca pencum sëñ Mortala Fall, di leen ñaanal jàmm. Dama bare ay Ndey Njaay. Soxna Ndey Ñing ñu koy beral siyaare, di ko ñaanal jàmm. Soxna Ndey Ñing di ko ñaanal jàmm. Absa Jeng di sama jarbaat, ñu ngi koy siyaare. Magu Jeng di ko siyaare. Soxna Xadi Gay seen wayjur ñu ngi koy siyaare. Baay Taala Soose ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Naka noonu sëriñ Saam ak sëriñ Cheikh Magay, sëriñ Cheikh Amni Rijal, ñu ngi leen di siyaar. Baay Góor Xumma ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Ñoo ñëpp di njabootu sëñ Rijal. Di ñaanal jàmm soxna Busa Gay ak soxna Magat Diop ak soxna Awa Kan ak njabootu sëñ Rijal gépp, rawat na soxna ak sunu yaay, sunu ndey ju baax soxna Ami Ndam, soxna yaa Faakan ak Daba Sekk doomam nekk fii ci Daaru Minam 2 ci fi nga xamante ne mooy marché Mam Binta ca bassin ba, di ko ñaanal jàmm ak sëñ Cheikh Seck borom këram. Xamal ko ne Baye Mamadou Sakho moom mu woote woon ci bi ñuy door, moom moo foroon doomam ja ba mu réeree, ba ma ko jàllalee ci suñu kippaango gi muy groupe bi, moo ma ne mi ngi nii ci sama kër ba bàyyam dem jëli ko. Kon mu bàyyi ci xel sëñ Mor Diop, maa ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm, di ko jéggulu ci jaale gi may waaj mu may rëcc ci rakkam jooju wàññi ko Soxna Ami Diop di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Sëñ Mour Diop Baye Fall moo ma doon jàngal courant. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Cheikh, ñu ngi siyaare.
Ku baax a baax kooku waay.
Ah, su séréer bi nekk Saam di jàng wolof.
Sëñ Amdi.
Ndongoli ci Daaru Salaam, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ah, Daaru Salaam.
Maay ndongoli ci Daaru Salaam.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare ñoom Moustapha Thiam, ñoom ak ñëpp ñi ma bokkal Daaru Salaam. Ak yow mii suñu jawriñ bokk Daaru Xudoos. Leen di siyaare bu baax a baax, di rafetlu émission bi. Waaw, yéen a ngi ci yeete bu baax a baax di. Waaye tey moom duñ joxe cax bu am solo, ginnaaw pël yi moom ñoo dégg wolof moom. Kon ñu war a jàngi wolof nag.
Dëgg dëgg.
Waaw, man de cax yu ma joxe kii sama turu njëkk turu góor la. Sama turu njëkk. Ku ne bëgg na koo am Touba.
Waaw.
Sama turu ñaare turu góor la, ñetteelu turu jigéen, boo ko boolee mu jox la genn gox bu nekk fii ci Diourbel.
Diourbel la nekk.
Waaw, ci région de Diourbel, waaw.
Wu njëkk wi góor la.
Wu njëkk wi ku ne bëgg na koo am Touba.
Waaw.
Ñaareel bi góor la, ñetteel bi turu jigéen la, boo ko boolee mu jox la turu benn dëkk fii ci région Diourbel.
Cey.
Waaw, loolu ñu ngi ci duggaat incha Allah ci kanam.
Waaw, tur wu njëkk wi ku nekk bëgg na ko am Touba. 88 628 19 05. Kon ndongal Daaru Salaam, ndongal Daaru Salaam, dégg ngeen ko noonu, joxe na cax. 88 628 19 05, bisimilah. Ku baax kooku?
Modou Lay.
Sëñ Modou Lay.
Waaw, yooyu génn. Ay tey kër la Ibra Yaasin.
Mu ne?
Kër.
Kër.
Ak Ibra.
Kër Ibra.
Kër Ibra Yaasin.
Ah. Cey.
Kër Ibra Yaasin Fall moo nekk ci boori Njaaréem ñaari Njaaréem.
Mooy fa marché ba nekk.
Ah.
Mooy fa marché ba nekk.
Waaw, fay luuma boobu te xar yomb fi loolu léegi.
Barke sëñ Tuba.
Kër Ibra Yaasin.
Waaw. Waaye man kañ laay muus? Ah, jërëjëf lay busa, jërëjëf lay busa. Ah waaw, nii sax moom layeen ni sax ak ñooñu, waaye ab mboojeen war naa gën a musum nga yéen. Loolu moom duma ko nangu moom. Maam Faati góorgóorlu andi cax. Ah, lii doy na waar kat. Ndooyeen bi moom mu ngi ñëw rek di ñëw rek di ñëw rek, moom mu ñëw man ma jaar fële moom ndek yëf yi fa ma aw sax xaw faa. Ah waaye bu fekkoon dama ko xaw a jege sax. 88 628 19 05. Kon mu mel ne andi woon naa fi caax ne la waxoon naa la ne loo xamante ne boo ko boolee da lay jox ab quartier wala ab dëkk, aw turam la lay jox. Lu jëkk li baykat bëgg na ko, ñaareel bi di turu garab. Loolu joxoon nañ leen ko, kon ngeen bàyyi ci xel. Mu mel ne cax woowu tekkeegun ko. Kon andil ma xalam ñu dikk ci yeneen. Sama dijje bi de mi ngi nelaw moom.
Muhammadu al Muxtaar billahi waxdahu alayhi salaam man bi xaat ma lax ya salim to turaat ma tijaali rabbi babulay lam yaku murtaja. Ku ma bëggoon Seex Bamba teew koon mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñamalam di Mustafa salim.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Ndoye, jërëjëf sëñ Modou Lay, ñu ngi leen di siyaar. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, dugg nañ duggaat duggaat. Ma ne la woon dama ne la sama cax wi Daa doon ab quartier wala ab dëkk. May lu jëkk li baykat da koo bëgg lool, ñaareel bi di turu garab, boo ko boole mu jox la ab quartier ci Touba wala ab dëkk ci réew mi. Moom laa lay laaj, may la sant mooy lu jëkk li ci beneen bi, beneen cax bi dama leen sama lu jëkk aw sant la, ñaareel bi góor da koy def, jigéen di koy def, nga boole ko mu jox la lu ñuy lekk. Kon yaari cax yooyu ngeen bàyyi ci xel. Sama lu jëkk aw sant la, ñaareel bi góor da koy def, jigéen di ko def, boole ko muy lu ñuy lekk te di ko togg. Ma ne la itam dama ne na ab quartier ngi nii aw turam la ci jëkk baykat da ko bëgg, ñaareel ba di turu garab, boo ko boolee mu jox la ab quartier ci Touba wala ab dëkk ci réew mi. Kon ñu bàyyi ci xel bu yàgg bu baax. Mel na ne maf ñaan du jaaroon na fi, waaye leeral nañu ko, mooy war te tegoo ci ak teg. 88 628 19 05 mooy li nga xamante ne ci ngeen di jaar ngeen mën a bokk ci waxtaan wi. Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fallu noo ko boo ko bëgg moo leen defal émission ëttu Baye Cheikh gaaw ak dibéer, muy samedi ak dimanche 21h bu degeree 30 ak uslëf rek andil ma sarim toog.
Nabiyul Mustafa xaran baw aba sibtil baara qadar wa nadiru mi tasadina Mustafa ay safsaw abi saaba man la ibnu nabal saleya lawo nooru summa nooro nihman mubayo aba sibtil muxtaar rowan maayino badaraay borom wax def ni man mu jaroo asaba Rasulullahi anni xadimu muy balakum bilaawo yaxlaawo yeglaw. Ku dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon baraat saab tànko ngir soppaasimi Ababakar Sadiq ni may taaw di ngembalam gannaaw Yàlla maam leen Makka. Amar jëm ni maa toj tax yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gan jaasimi. Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaari doom ñu yoon nen bi ju def leen maa may ngeen jaasimi.
Jërëjëf di jekkamoor, yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tableau caabi rajo télévision bi jëkk ci diwaanu Mbàkke Bawol digital, di rajo boo xamante ne da ngay déglu ba noppi di jàkkaarloo kii wax. Fii la jëkkee ci Baol Média, amit site boo xam ne site international la. 88 628 19 05, mbokk bisimilah. Kooku rëcc na waaye na ci jaaraat ci 88 628 19 05. Ñuy siyaare soxna Maguette Fall, di siyaare suñu xarit suñu soppe nekk fële ca Madiana 3, muy Sëriñ Ba di ne ca daral ga di fa yëngu. Sëriñ Ba di suñu lépp, taalibe Sëriñ Njaga Si la, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér ak wér, di ko ñaanal njabootuk sëñ Madiga yépp, yàlla nañ am jàmm ak juboo ak mujj gu rafet. Moom Sëriñ Ba di suñu xarit ak kay rakkam ak soxnaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Seck, man la Amadou Fall.
Amadou, da ngaa delsi?
Maa ngi sant Yàlla.
Ah.
Waa ma ne.
Ah.
Benn caag di laa la bëgg a jox.
Bisimilah.
Ñaari doom.
Ah.
Ak ñaari baay.
Ah.
Nga sedd leen.
Ah.
6 dërëm kenn ku ne.
Ah.
Yóbbu ñaari dërëm.
Ah. Ñaari doom.
Ñaari doom ak ñaari baay.
Ah.
Kenn ku ne yóbbu ñaari dërëm. Nga sedd leen 6 dërëm kenn ku ne.
La ilaha, kenn ku yóbbu ñaar. Ah.
Ñaari doom ak ñaari baay nga sedd leen juróom benn, kenn ku nekk yóbbu ñaar. Waa loolu dina yéeme de. Allahu akbar. Loolu juróom-ñetti nit la di. Juróom-ñett nag ku ne man ñuy seddoo juróom benn, ku ne yóbbu ñaar. Ah, man de sama pël bii. Ah, baax na daal. Mbarke borom Tuubaa, dégg naa ñaan lawbe bu jommalee mbaam, bu jommalee lawbe jaaxali pël. Waaye pëlit nag bu jommalee wolof ci baati wolof nag, ah, dana jaaxalub saalum saalum de. Saalum Kajoor bii, saalum saalum mooy bu Kajoor Kajoor ak Bawol bii daal, bu ko wolof pël bi jommalee ci wolof dana jaaxal am njaago. Ah, jërëjëf kàppu la jéeri borom nag ak meew yi. 88 628 19 05. Kon may siyaare Baye Samba, ñu bàyyi ci xel Baye Samba Niang, beral ko cant ak siyaar, di ñaanal ñëpp, ñaanal ma ko, ndax Baye Samba Niang kat dafa mel ne émission bi dimanche suba bi moom lañ ko tuddee, incha allah. Baye Samba Niang, kon ñu waajal ko bàyyi ñaaxarañ loo, ñaaxarañ loo. Kon nga bàyyi ko xel, yéen ak waa ndokk yépp, waa ndokk yéen lañ tuddee émission bi, ndax bàyyi ñaaxarañ loo lañ ko tuddee, muy Baye Samba Niang, di mag moo xamante ne daal ci bokk ci mag ñi téye rajo bi, di ñu xelal, di ñu dimbale ci li man di woote ci rajo bi, di ko dundal ci wàllu woowu, di ko dundal itam ci wàllu joxe ay kàddu yu rafet ak sant ñi ci def, di leen dolli jom, di leen dolli Pastef. Kon Baye Samba Niang moom lañ tuddee émission suba bi, ngeen bàyyi ko xel. Kon ween waa ndokk, seen doom ñaa xereñ loo mi def fi animation fans yi, baayam Baye Samba moom lañ tuddee émission suba bi, incha allah. Kon ngeen waajal ko ci 88 628 19 05. Kuy waaj na nga waajaale crédit balaa jant songalaan, amoo fu ma jëndee crédit. Waaw, du doon ab ligne di yéen jigéen ñi dugalul di woote naan dugalal ma, boo ko waxee da nga ko naan da nga ko def crédit sec, crédit bu raxut dong, bu mu doon ligne, bu mu doon dara. Ndax bari na ñu may jàmbat ne ma damaa woo sama doom wala damaa woo sama nangam, wax ko mu dugalal ma crédit, mu far ma dugalal ab ligne. Ndax ñoom tàmm nañ ku leen dugalal ma crédit ñu dugalal ligne. Waaye serveur vocal bii soxorut, 20 sax mën na cee woote, xanaa la ngay wax ay néew lool, waaye 20 sax mën na cee woote. Kon ñu bàyyi ci xel, du kër du serveur vocal buy jël ay 3000 ak 4000 noonu ñu koy waxee. Serveur vocal yi nga xam da ngay dugg ñu téye la ci naan yaa ngi ci biir rajo sàngam, xaaral ñu jël la, jël sa 20 morom dugal, bu émission bay jeex ñu ku newoon ca biir bu ñu arrêté nga ñàkk. Loolu amu fi. Kii par kenn lañu jël, bu ñaar woote woon ñaari numéro la, 88 628 19 05 ak 88 628 81 08. Waaye boo woote ci bii ba ca des, keneen woote ci ki xës jël la ñuy bàyyi ba mu jeexal, ñu doog a jël ka ca des, ndax bëgg noo jëlandoo ñaar ñëpp, kee di ñàkk xaalisam. Kon Baol Média day dox ci lool, jàppalante la. Dafa tolloog nag wolof day wax ne sëng lëf lay jar fa mbaaw, sëng lëf lay jar fa mbaaw. Moo tax faw as lëf di ci dugg ci yu mel noonu ngir ñu mën koo sukkandiku ci yi ñuy jënd di fab sunu tuuti ca dolli, ndax matériel yi seer na, te itam rajo bi nu mu seteeg lu mu leere ak nu mu soree rek ci lañ nekk ak yéen. Kon ku am sa publicité wala sa loo bëgg ñu siiw, andi ko fii ci Baol Média, dina siiw nim ñeex añal ma xaram.
فمن ينسى الفلمات متى مقدر سلمت تران مرتجا لربي باب لا لم يكن مرتجا. يا خادم المختار لا تنتسب فمن ينسى الفلمة ما تنفتو. أبا بكر صديق صادق والوفاء رفيق النبي المصطفى خرن بو. أبا بكر الفاروق قدر.
Jërëjëf DJ Kamori moo ne ci xarala gi. 88.5 ci ngeen nuy mën a dégloo, muy Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi. Émission ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg. Mboolem Daaru Tanzil mi ngi siyaar ñëpp, di leen ñaanal ñëpp, bawun kenn, teg ko ci loxol soxna Fatma Thiaw ak Serigne Gora Ndiaye ak.
Ak Sëriñ Abdou Ndiaye kër Sëriñ Cheikh Bara Mati Lay, ak ki nga xamante ne mooy Baye Cheikh Cissé, ak ki nga xamante ne mooy Baye Xabaan Saw, ak ki nga xamante ne mooy Baye Modou Thiam ak Modou Ka jaaykatu soow. Ci seen loxo lañ teg siyaare Daaru Tanzil gépp gépp gépp, bawun kenn. Ñu ngi siyaare waa Daaru Tanzil gépp gépp, di leen ñaanal jàmm, di beral ak cant Sëriñ Mor Seck Jaalibatu ak Sëriñ Mor Fall Bisri, di leen ñaanal jàmm. Naka noonu njabootu sëñ am sa gépp, ñu leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Mu mel ne ki nga xamante ne mooy Sëriñ Cheikh Ndoye woote na fi ak soxna Maam Faati Gay, sama sët, sama doom, di ko ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm ndar képp leen. Naka noonu nuy siyaare sëñ Momadou moomu woote woon, sëñ Momadou Pël, di ko ñaanal, Momadou Ka, di ko ñaanal jàmm. Di siyaare tam Baye Sadda Dieng woote woon na, di ko ñaanal jàmm, ak Baye Mamadan Sakho, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Naka noonu di siyaare, di ñaanal jàmm Modou Ka Fall, moom itam woote waat na ñaari yoon. Di siyaare ki leboon turam te nekk Daaru Salaam, di ko ñaanal jàmm. Di siyaare itam sëñ Modou lay woote waat na njakkalak, di ko ñaanal jàmm. Mu mel ne kooku day di woote, ma ngay def tooxi doona de, ma ngay def tooxi doona, na ko ba, na ko ba, ma ngay def tooxi doona, ndax maa nga ca jolla suga di leen ko defal li ñuy wax WhatsApp ngir jàllale leen ko. 88 628 19 05, 88 628 19 05, andil ma xalam.
Ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaas mi ngir ba yónneen demee ba tey, ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruy kile wutaas mi.
8 628 19 05, mbokk, bisimilah. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ku baax kooku? Oh, dafa leerut. Ah, dafa mel ne te nga duggaat, daa mel ne wax ji leerut de, xaw ma ko de. Allo, 88 628 19 05. Mel na ne déggante ba neexut. Kon Abdou Falka ñu ngi koy siyaare, joxewaat na baat yu am solo. Xam naa dañuy bàyyi ba suba bu ñu gën koo leeral. Waa di ko ñaanal jàmm. Ngiraaneen la dëkk, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Cheikh Ndoye woote waat na moom itam, tekki waat, joxewaat. Waaw, 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Cheikh, ñu ngi ziar Modou lay moo del siwaat.
Sëñ Modou lay, ñu ngi lay siyaare.
Su mbokk pël boobu. Laay teg.
Waaw.
Mu ne ñetti juróom benn mbir séddale ko ñaari yaay, ñaari baay ak ñaari doom.
Waaw.
Ku ne am ñaar dërëm mu mat.
Ku ne am ñaar, waaw.
Kooku nit la ak maamam.
Nit ak maamam.
Nit, doom, maam.
Nit, doom, maam.
Ak sëtam ak doomam.
Ah, nit ak doomam ak sëtam.
Doom, waaw, xam nga baay. Doom, baay bi day présenté baay ak doom.
Waaw.
Ki ci digg bi ñaar lay présenté. Mu ne ñaari baay ak ñaari doom.
La ilaha illallah.
Maam, waaw, maam ji.
Leer na naññ kay.
Baay bi baay la, doom ji doom la, sët bi doom.
Waaw. Est-ce que jërëjëf sëñ Modou lay njakalak, nu koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Kon dégg nga ni mu ko tekkee, nee na maam la ak doomam ak sët ba, ndax maam ji day am ñaar, waaye maam ji daa doon baay, ba baay beetam dikk na di baay.
Di doom, sët beet di doom. Kon ñaari dooma ngoog, ñaari baaya ngoog. Ndax maam ji baayu kii la, baayu xale bi, maam jey baayam, kon benn baaya ngoog. Baayu xale bi tam dikk na muy ñaari baay. Baayu xale bi di doomi maam ji, muy benn doom. Moom itam ak doomam muy sët bi, muy ñaari doom, ñaari doom, ñaari baay. 88 628 19 05. Kon mu mel ne atu Baay Seex ñu leen koy defal fii ci Baol Média 88.5. Waxtu dafa jot, kon dañuy tàqale koog yéen foofu rek, di leen dig daje suba ak jàmm, di ñaan Yàlla ñépp tal ta fekke. Am mbokk ngoog, ñu jël ko doog a yëkkati jataay bi. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah. Salaamaaleykum. Kooku déggante woon, génne ko mu ñëwaat balaa kër gi jéem a jeex, day ñëwaat, na ñëwaat, ma xaar ko tuuti. Kon mu mel ne ni leen ko waxe woon, bu ñuy tàggatoo saa su nekk dañ leen di fàttali ne nañ ko waxe woon, wanag yi dañ ci amoon ndigal di ko fàttali. Yéen ñi tabax ay duus, ngeen di fexe ba duus yi bu mënee bari mu bari, ñaari duus yi sangukaay, ñaari duus yi kabina. Buñ mënee beroo bañ a féete fuñ benn boor moo gën, bu mënta nekkit ca féete benn boor ñu séparé ko, benn bu ne ak làmp boppam. Ndax xëttale ay duus, ku nekk fële bu yëngalee dara ki ne fii di ko dégg gënut. Te am na ñu koy def ca mën nañ koo séparé, waaye xewet la wu xew. Ñooñaa tax may wax, waaye ñi nga xam ne amuñu dooleem, bu ñuy waajal itam nañ waajal fu mu yem rek baax na, bis buy àgg àggaale ak séparé, muy tàqale duus bu nekk kontaagam ak làmpam. Kon ñu bàyyi ci xel wanag yi itam, sedd baa ngi ñëw, ñu fexe ba di ko cuuraay, di ko raxas ba mu set, ndax gan ñu ne ak lañu xam. Gan gis tàmm set ak sell ak xet gu neex ci wanagam, bu dikkee fekk war nu wanag wu ne ñàgg, du mën a tàlli foofam, jaral na ko ñibbi te ñibbeem du jot. Kon ngeen bàyyi ci xel ci wanag yi, muy gën a sell, di am xet gu neex. Kon madaar yeeg omo yi yomb naa xëpp lool, cuuraay yi ak parfum yi ngeen leen teggi ak cuuraay yi ngeen di ci def wàllu wanag wa am na ci wàll, ndax barab la bokk xet ga bu naqaree mën naa bokk ci liy gàttalu fan. Xet gu naqari baaxut, ñu ci bàyyi xel. Xet gu neex baax na, waaye xet gu naqari baaxut. Gone it ngeen yar leen ci bu ñu dikkati ci wanag naan ku ne ci biir, bu ñu egsee nañ yëglu, xaddami ko wala ñu fettasu wala ñu fëgg. Waaw, ku ci ne ci biir wanag itam buñ fëggee nga yëngal dara bañ xam ne yaa ngi fi, lu ci baax la ci. Bàyyi leen teg gone yi ci potuwaas yi ci wetu wanag wi, fàtte leen fa, ñuy noppi di woote rek kenn du ñëw. Loolu du yoon. Gone bu ko teg ci wetu duus, teg ko foofu, bu waxee nga dégg ko. Waaw, ndax la mu fa mu nekk jërut yóbbu ci wetu wanag di ko fa fàtte. Waaw, buñ ko mënee tam ñu fexe ba waañ yi ak wanag yi bañ a sëfoo, ndax dañ ko def aada te mën naa ñàkk. Waaw, ndax weñ saa yi jógee ci wanag mën naa tonki lekk ca wana ca waañ wa. Kon jërut di taqale ci lu mën a ñàkk. Li mënta ñàkk nag, barab bu ne dafa sës moo def ñàkk la wolof yaay wax. Siwo yi nekk ci wanag yi wala defukaay ndox yi ngeen di ko bañ a bàyyi ba muy mbaalaa mbaal def loolu ñuy wax wert wert, yooyu jaaduwut, daa war di set wicc, ndox ma cay nekk daa war a set. Ndax ku ca siw wala nga laabu ca, boo jógee mën a dem jàppi, waaye ndoxum saabu mënta laabal. Kon na wanag yi bañ a am ndoxi saabu, tey am ndox mu set. Yow mi dugg ca wanag wetam, boo agsee fekk mu wow, seesu duus bi tuur ci ndox doo ko def sa aajo, day tax la cay tise boo ko raxasee mu yomb set. Kon yow mi yoruk satala, satala gi ub ko ba mu ne kepp, nga takku buum ca kubéeru satala ga, takk ko ca la nga xamante ne mooy jàppuk satala gi, xëcc ko ba mu dankit, nga takk dagg buum nga mu gàtt. Soo ubbee satala gi, kubéer gi day bandaar ci kolli satala gi, kubéer gi du laal su mukk. Waaye jàpp buum gu gudd def ko ci satala, Bu ñu ubbee mu ne mbart fi suuf, bu dee gone bu jëlee day ubaat rek, mën naa doon fa am sobe, sobe dem ca, loolu baaxut. Wanag yi itam ngeen bàyyi xel ci ne nef sa aajo ba noppi génn moo gën, ndax yàggaay wa mën naa jur feebar. Yéen jigéen ñet seen tuba yi njiit laa yi ak yéen góor ñi ngeen bàyyi ci xel, kenn du ko fóot weer ko ci wanag ba mu wow nga jël sol. Boo ko weeree ci wanag ba mu wal, jëlal feer wu tàng paase ko, ndax am na jàngoro, doomi jàngoro yi cay nekk yoo xam ne mën naa andil jafe-jafe. Wala nga weer ko ca naaj, sedd bi ñëw mi ngi jub si, bu agsee seen néeg yi di leen ko ubbi, ceeñeeri jant bi di ci dugg, waaye bàyyi ko noonu mu ne katuus baaxut. Yéen ñi yor ànd yi, cuuraay yi, bu ngeen boyaletee këriñ gi, booy leen ko ba lu ñuul lépp tàkk ba lu xonq des fa, ngeen doo ko def ci ànd bi dugal ci néeg bi. Ndax boo ko defut, saxar soosee di këriñ gu deewut gu am lu ñuul yi, gaz carbonique la tudd, day rey. Sa ki muy rey bu ko jàppee dootu mën a wax, day mel ne ku wakkentaan wala paccentaan tegub tànk, noonu ñu koy waxe, nga ne jàkk nit ñi ne leen xujjata doo mën a wax. Rey na rayati, rey na rayati, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon yow muy dugal sa ànd ci néeg bi, boyalal ba xal yépp xonq cur, nga jël def ci sa ànd. Te ànd yi ngeen koy teg foofu ab rido du naaw laal ko. Ànd yi ngeen di ko teg foofu ab kaas du wadda ca kaw wala loo teg ca kaw daanu ci muy tis di lakk. Ngeen bàyyi ci xel fa muy tege, na doon foofu dara tiimu ko, lool day wadd, nañ ci bàyyi xel. Waaw, fagaru xoddiku bala ngaa lakkale, loolu olof wax, fagaroo gën faju. Kon ànd yi sedd bi ñëwagul, waaye bu ñëwee ngeen bàyyi ci xel bu baax, xam ne cuuraay baax na lool, waaye waajal ko. Waaye ku la neex nga ne ko jëlal xal yi yóbbul ma, wala jëlal ànd bi yóbbul ma, tayel lool. Am na ci ñooñ yenn sama yenn sët yoo xam ne dañoo tayel ne ku biir ci bakkan, duñu def dara, dañuy def lu rek, defal ma, defal ma, defal ma, defal ma, ba ci mayal sa baay ndox, mayal gan gi ndox, yooyu yépp. Ndax léeg-léeg nga gone mayal gan gi ndox, mu dem jël pot ba ñëpp ay baaraamam mu dugg ca ndox moom, mu ñëw di ko jox. Loolu bu ko defee gan ga, wax dëgg Yàlla, du am lu ko neex. Ah, gan ganale teeru teral fërës mu dem, mayees naa tere gan lu ne ba mu des xool ak nettali. Kon ngan gu naqari gunge bu sori mënu koo defar, wala fa ko wax, ngeen bàyyi ci xel. 88 628 19 05 mooy buumu jokkoo gi. E andil ma salimto.
وأخرى من الكرب. يا خادم المختار لا تنتسب فمن ينسى الفالمت ما المقدس.
Jërëjëf DJ Kamoor yi, yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi, émission ëttu Baay Cheikh di am samedi ak dimanche 21h30, maanaam 9 waxtu yu guddi bu tegee 30 minute akus lëf. Émission bi di émission bi dañuy roote ci mag ñi di ko sotte ci ndaw ñi. Mohamed Diop ne ca Gàmbi di sunu mbokk, moom ci rajo lay yëngu, ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér ak wérle, di ko ñaanal mboolem ku tudd Mohamed ak ku sant Diop. Naka noonu waa Kippaango ahlu tarbiye, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Naka noonu Kippaango Benno Rijal, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Ni siyaare sëriñ Cheikh Maguette, sëriñ Cheikh, sëriñ Amdi Fental Rijal, sëriñ Cheikh Anta Seck, Sëriñ Mbay, di leen ñaanal jàmm. Sëriñ Cheikh Fatim mi jiite liggéey sëñ Rijal bi, moom dañ koy beral cant ak ngërëm ak ñaan. Naka noonu dongay na ca liggéey ba, ñu ngi leen di siyaar ca la nga xamante ne mooy liggéey sëñ bi. Di leen siyaare waa daayira yëpp. Sidi Ndiaye maa ngi koy siyaare, moom itam jàmbaar la ci si kër si ak sëñ Mbàkke. Naka noonu soxna Magat Ba ak sëriñ Ba magam, soxna Awa Soxna Aysatu ak soxna Sooda, soxna Penda, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Soxna Maam Jaara, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Xaadim, ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Mairie, ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Di siyaare mboolem suñuy am di jàmm. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar ngir mën a bokk ci waxtaan wi. Bu ko defee, ni meen ko waxee rek, ñu waajal suba ak jàmm. Nu ngi ko tuddee wajuru ñaaxarañ woowu di ku bëgg rajo bi, ndeysaan Baye Samba Niang, di wax ne waa Ndok Carrière kon seen bisa ngoog, ndax xarit buy wayjur moom la ñaaxarañ am, muy Baye Samba, te nu tudde ko bis bi. Kon ngeen bàyyi ci xel. Ñi siyaare Ndey Ñang bëgg ceeb, dëkk ca Cuuneen, ak nijaay Mortala Cuun, ak nijaay Daam, ak nijaay Ousseynou, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Naka noonu ñuy siyaare di ñaanal jàmm soxna Nday Màggat Njaay, tudde woon nañ ko fi émission bu riis, wax dëgg Yàlla, soxna Nday Màggat Njaay ku am jom. Di beral ak cant nag suñu doom soxna Nday Mati Lay, restaurant la yor foofu ci pour bi ci marché Daaru Tanzil, di ko ñaanal jàmm soxna Nday Mati Lay. Soxna Roqiya Taal ak doomam, ñaari doomam ñu nekk foofu ci kër Baye Astal, muy soxna Awa Sekk ak soxna Awa Caam. Naka noonu soxna Gàmmu Caam ñu ngi koy siyaare, ak soxna Gàmmu Jóob ca Daaru Minam. Naka noonu nuy siyaare di beral cant Baye Taala Jaañ ak ki nga xamante ne mooy rakkam sëñ Amar Jaañ, Baye Moussa Sow, ñu ngi leen di siyaare. Baye Fall, ñu ngi lay siyaare, fàttewuñ la. Di siyaare mboolem ñi nga xamante ñoo nekk marché Maam Binta, jaaykat ya bawun kenn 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 kenn, yi ñaanal ñëpp jàmm, rawatina baylaat ginaar ak ki nga xamante ne mooy sunu xarit Mara Gueye, di sunu lépp, di ko ñaanal jàmm. Waa mbaaru xasaayit, ñu ngi leen di siyaar. Mbaye Ndonga Diop, fàttewuñ ko. Nit day bu jógee fi barab te kenn sentirul, kenn xalaatul ne moom manqué na fi dara rek, ku matadi la. Ci Mbaye Ndonga day, ba mu jógee foofa ak léegi, ñëpp xam na ne am na lu mu fa doon présenté loo xamante ne keneen mënu ko kudut moom. Kon noonu rek la nit war a jariñ nit daal. Fu mu nekk war naa am njariñ ba bu fa jógee ñu xam ne mbaar mi am na jënu fi rocceekoo wala ab gàllal. Loolu mooy jom te mooy ngor. Kon nag nit ki war na fexe ba kenn du ko ne wóolootuma la, waaye wóoluwuma la bu mu la naqari mukk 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 mukk. Kenn ku nekk lañ ko dénk na ko jàpp, rawatina suñu réew mi. Suñu réew mi ñi ñu koy jox, Yàlla nañ ko jox kook bu ñëwee dana yërëm nit ñi, dana bàyyiwaat géej gi mu mel na meloon, mu jële fi tubaab yi napp, ndax la tubaab yi napp mu dub xaalis ñu leen koy fay, ñu naa dañ koy def ci nafak réew mi itam, buñ ko ci desee gisuñu lu ñu jariñ. Kon bu ñu bàyyi woon géej gi na meloon, jën yi doy bay baawaan, keccax bi bari, géej gi bari, fu nekk jën di fa xalaañoo, ñu naan jën yaa ngi yàqu. Bu boobaa kenn ku ne dina ci gis boppam. Ca boobaa emploi dina yomb, lu bari dina yomb. Waaye géej gi ñu jël jaay ko tubaab yi, ñuy radu di yóbbu rek, lor nanu. Ba mu amee léegi jàmm amatul ci réew mi. Mbay ak napp lim mën a def leneen mënu ko. Nañ suqali mbay mii, defar napp gi, fexe ba mbayum noor ak nawet di am. Ndox mu ko mën a ngi fi, nit ñu ko mën a ngi fi, suuf saa ngi fi, lépp a ngi fi. Njiit yuy yaras lañ am, yuy ragal tubaab yi, ak njiit yoo xamante ne amuñu xam-xam, waaye xam-xam ba ñu am mooy li tubaab di jàngale. Tubaab nasaraan yi moom, français yi, seenu njàng mooy nun la naxe te doo ko xam, ak doo leen mën a nax mukk, ak ku ñax doo ko xam. Mbokk, bisimilah. Waaleykum salaam.
Allo.
Bisimilah.
Waaw, Baye Cheikh.
Ku baax kooku, sëñ Modou.
Yow da ngaa juum ci sama tur yi, Amadou Fall Ka laa tudd.
Amadou Fall Ka. Amadou Fall Ka.
Waaw, benn caax laa lay jox bi yoon ma téere ji nag bari ma téere Loo xam ne lii day sax de amul reen.
Ayca. Ci amul reen.
Waaw, luy sax de amul reen.
Waaw.
Waaw, luy sax.
Te amul reen.
Loo xam ne lii day sax de amul reen.
Aha. Laa ilaha illa.
Jërëjëf. Luy sax te amut reen. Ah, nee ko déggandoo de, beneen a ngoog de. Man de pël yii. Ah, waaye wolof da nee na lu yàgg ci njaw di njaw. Dañoo yàgg ci biir, dañoo yàgg ci biir wolof yi. Dañoo wëccul seen cosaan rek. 88 628 19 05, kooku sëñ Mamadou.
Ah, DJ Ndaanaan.
Waaw, DJ Ndaanaan yow.
Ay Cheikh Gueye Rijal, Yàlla sa jàmm yàgg.
Amiin waay, DJ Ndaanaan, maa ngi lay siyaare.
Yaa ndal ziar wér wér.
Akasa.
Dañ lay topp de, wallaay naa si.
Dégg naa.
Ah, maam Boussa Dieng ak maam Aram Ka du nelaw benn yoon tànk jeexul.
Ndeysaan, maam Boussa Dieng ak maam Aram Ka.
Maam Boussa Dieng.
Ndeysaan, ak maam Aram Ka. Ndeysaan.
Sax te mul ren karaw la, karaw la.
Waaw.
Karaw bopp.
Tey DJ Ndaanaan. Waaye yow ma demoon animé rek nga man.
Waaw.
Waaw góor.
Ya dama lay topp wallaay naa si.
Ndeysaan, maam Boussa Dieng ak kan?
Maam Aram Ka.
Ayca, ak maam Aram Ka.
Waaw.
Ndeysaan.
Waa kër Baye Dieng yëpp dañ lay topp, waa kër Baye Dieng di leen may dédicace bu baax. Maa ngi leen di ziar.
Inshallah. Ndeysaan. Ndeysaan. Jërëjëf DJ Ndaanaan.
Ah, baax na, ñu topp la incha Allah.
Waaw, suñu xol sedd na ci woote bi. Kooku mooy DJ Ndaanaan. Ay émission lay def yu am solo, ndeysaan, di comédie, di bégal nit ñi te jàng ba yeewu, jàng alxuraan, def lépp ba noppi am xam-xam, nite, di bégal nit ñi. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. 88 628 19 05, 88 628 19 05, ku bëgg a bokk ci waxtaan wi ci ngay jaar. Kon maam Bousso Dieng ak soxna maam Aram Ka, ñoom itam dañuy topp foofu, ndeysaan, ñu leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Soxna Naar Mbàkke ñu ngi koy siyaare ak soxna Loota doomam ak sëñ Bàcc doomam ak ay nijaayam nekk fii ci Ndaam, ci Ngaabu, di leen ñoom sëñ Xalil, di leen ñaanal jàmm. 88 628 19 05, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax? Allo? Ku baax? Dem na. Kon na jaaraat ci 88 628 19 05. Kon Baye Bada Ndiaye ñoo ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, ak Modou rakkam, di leen ñaanal jàmm, ak Modou Diop Baye Fall, di leen ñaanal jàmm. Naka noonu Baye Gueye di ko ñaanal jàmm, ak Matar Ngom, di leen ñaanal jàmm, ñuy sama dëkkandoo foofu ci Daaru Minam 2. Soxna Xuma ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal moom itam, ak soxna Ami Xuma tam ñu ngi koy siyaar moom itam, di ko ñaanal jàmm. Ak ki nga xamante ne mooy Baye Mor Gueye, ñu koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Maire Gueye ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Mbàkke Jaxate ak njabootam, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Baye Dan Caam ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, ak soxna Adama Caam di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm. Soxna Alsaan Sarr ak soxna Kiné Xuma nekk foofu moom itam, ak Baye Gay, di leen ñaanal jàmm. Baye Diop ñu ngi koy siyaar ak Ndagga, di leen siyaar ñoom ñëpp. Soxna Bintu Fay ñu ngi koy siyaare moom itam, foofu la nekk, di ko ñaanal jàmm. Soxna Awa Saw ak Ami Yaay Faal ak ki nga xamante ne mooy maire Njoowaan, ñuy def fii émission, ñu ngi leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Maire Njoowaan Jaañ, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Ki nga xam ne mooy Géey, maire Guèye Petit Cola ak mboolem ñi nga xamante ñoo sopp rajo bi rek. Fi ne boo xasee nekk ci micro ba tàmbalee lim, da ngay desal lu bari, jópp jópp jópp, waaye ñëpp lañ amoon yéene tudd leen. Ustaas yi liggéey fii nag ak animateurs yi, ñu ngi leen siyaar ñoom ñëpp, teg ko ci loxol di jeen doonaan moomu war xafaal, ñu ngi koy siyaare. Ki nga xamante ne mooy Jama ak ki nga xamante ne mooy naar mi ni toggal fii togg yu neex yi, Naar Faal, ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Soxna Awa Saw ak njabootam ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Rawatina nag waa Ruqu Mag, Baay Aas ak Malaw, di ko ñaanal jàmm. Gajaga di siyaare itam ki nga xam ne moom Baay Seex Seen, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Di leen xamal ne Niñ ko waxe woon rek, ëttu Baay Seex da leen di dig daje incha Allah. Diggoon na leen daje dibéer jee weesu muy dimanche ja, jox na leen daje bi tey, di leen digaat daje dibéer yi suba incha Allah. Di ñaan Yàlla na fekk ko tal tal ko. Wakun mooy insan lana min sharri si hasadin ma sharri fa min sharri hayni Yàlla wa sharri simi wa sharri xalqi insihim ma jinni wa sawaati sami Yàlla. Fala takilni ila nafsi fa alika kun mujibana haysama aduhu ko Yàlla. Waaw linaa ya rabbana wasal xitaam hindal maati waxatan yawmal xiyaam. Yàlla noonu Yàlla doolee dimbali, doolee jubal sunuy mbir ak mujj rafet. Waltof bi naa waxawe naa wa kunna naa wa habna naa wasal xitaama rabbana wa salli ala nabi wa sallim wa aqdi bi hajaati kulli Muslim. Wacca lisaani waxal bi saakare kamaan hindal mamaati mahal imaani Yàlla, hindal mamaati mahal imaani Yàlla, hindal mamaati mahal imaani Yàlla. Yàlla na Yàlla doolee dimbali, doolee jubal sunuy mbir ak mujj rafet. Yàlla ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet. Ku ne amin mbiram ya jub lu ay def boppam.
Nag waa xam ni janlooy ni tey mbaña boyal nañu nag woowe mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxda woo alayhi salaam ahman bi xaat ma lax ya salim to turaan ma tijaali rabbi babulay lam yaku murtaja.